Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag yaa ayyuha allazina amanu mooy point bi. Ah, allahu waliyu lazina amanu, yaa ayyuha allazina amanu. Kon nag yaa ayyuha allazina amanu yu ne ci alxuraan yëpp ngay dajale, boo ko tag yaa ayyuhan naasi de, déedéet, amano yi ngay jël, waaye ñaar lañ ciy indi. Inna allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu. Amano ñëw na wala ñëwul? Ñëw fële ne wal asri innal insaana lafil illa lazina amano. Ñëw na wala ñëwul? Kon maanaam amano yi bari na, waaye li ma soxla rek mooy illa lazina amano dafa am lu ci nekk. Ñu taxawaat ci inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ku ko santaane? Kon yaa ayyuha lazina amano, amano mooy ñan? Ñi gëm. Léegi nag ci biir ñi gëm ñooñu, yàlla daf leen a tànnaat encore beneen tànnaat. Bu ngeen demee ba jàpp ne fu mu toll nii man ci amano yi laa bokk ba di ko ndamoo, tey ma won leen ndekete yéen demagoo leen fenn. Man ku ma jàpp su ma la bàyyee li nga xam ne ma mu doonagoo dara ci kanam yonent bi, maa ko wax. Xam yéen ñëpp da ngeen a jàpp fu mu toll nii, jàppoon ngeen ni yéen a ngi ci amono bi, yéen ay plafond yi. Ndaay ku tàmbalee goo leen sax, kaay ma wax leen li tax tàmbalee goo leen. Dama leen bàyyi ci biir, ñëpp laa bàyyi ci biir. Waaw, dama bëgg nit ñi dem ba maanaam tarbiya ci amono bi ba toog yaakaar ne fu mu toll nii sayee ma doon leen wax amono bi lu fa nekk. Amono ñoo noonu mooy amila. Ginnaaw amono bu doon tee liste amono 100 la, ñun ñi ñëpp ci amono lañ bokk, ndax ñun ñi ñëpp ci an naas lañ bokk, n'est-ce pas? Naas yi ñu génnee ci al muslim 70%, mu def 30%. 30 yi ñan nekk al kéefër ak musrik yi ak munaafiq yi ñoo nekk 30 yi. Li ci des du 70. 70 yooyu du ñu muslim. Muslim yooyu noonu ñu génne ci amano. Voilà, amano yi xanaa mooy 50 yi. Kon tànn yàlla mu ngi tànn di wàcc de. Hein, ci biir amono yooyu noonu ñu indi 50. Ci biir amono yi nag ñu génnee ci ñett. Foofu la coow li nekk. Mooy 313 ya, 313 la ñu woon, ñu tànn ci 25, génnee ci 5, mu def benn. Xanaa kon ñetti tànneef la. Jàpp nga code 3 foofu noonu, leer na. Code 3 rek yenent bi génn, leer na wala leer? Kon amono mooy première partie bi, ma nga ci 70% ya wala ma nga ci 50% ya. Wa amilu amono boo ko nekkee, li tax ñu xam ne yow amono bi dëgg la mooy amilu. Wala dangaa gëm, dangaa wóolu. Léegi nag sa ngëm gi lan moo koy firndeel? Pratiquer wala du noonu? Théorie ak pratique du ñu benn de. Fee dangaa théorie, ñu boole la ci biir amono. Léegi dangaa war def lan? Pratique. Ñu dugal la ci biir amilu. Amilu mooy jëf, ala amala mooy amilat, mooy jëf. Daa fexe nga ba ñu dugal la ci amono yi, nga ne ah man egg naa tey fi mu toll nii moom fii sëñ bi doon wax fii laa toog, man amono laa bëgg a bokk, ndax yàlla nee na amono, yàlla na yaa ayyuhal lazina amano Yéen ñi nga xam ne vous êtes des croyants, gëm ngeen li ma leen wax. Lu Yàlla santaane, salloo, salloo du lan, du jëf. Ah, bi Yàlla wootee ñi ko gëm, lu mu wax? Jëf leen. Jëf mooy lan? Da mooy amilu. Ñëw na wala ñëwut? Luxa bi egsi na wala egsiwul? Ah, wala du noonu? Du Yàlla jëf la wax. Salloo lu mu def dafa santaane, jëf la santaane. Lu mu ci teg? Alayhi, ca moom. Booy dem ci sa patron, doo sangu ba set, xëy nga neex. Bu la président wooyee, booy dem doo sangu ba set, xëy nga neex. Yàlla boo waree jàkkaarloo moom, doo jàpp ba set. Gis nga nag, jëf gi ak set gi, ñaari point la la Yàlla di wax. Na nga fexe ba sa waxi démb ak sa waxi tey na méngoo. Na nga fexe ba sa jëfi tey, sa sellug suba na ko firndeel, muy sak rafetal. Maanaam sa jëf lu mu baax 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 baax, na nga ko rafetal ci doxin ak ci waxin. Kon nag, yaa ayyuhal lazina amano, ñu ne taxaw leen. Yàlla nee na yéen ñi ma gëm, kaa leen julli ci yenent bi. Amano, ñu ne kaa leen ñu tànn ci biir. 50 lañ, nañ ci tànn 25. Xaaj nañ ko wala xaajuñu ko? Ñan lañ tànn ci biir? Amilu, mooy jëfkat yi. Wala 25 lañ ci génne, mooy amilu. Ñooñu mooy ñan? Mooy 25 yi nga xamante 313 lañ. Mais ñi nga xamante ne ay nabiyul mursal lañ, ñi nga xamante ne ci ñi Yàlla yónni ay envoyé yoo xam ne dañ leen a jox ay téere, ñii ñu wax loo leen, 25 kese lañ. Ñenn ñi nabiyul lañ, mais nekkuñu mursal. 25 lañu. Yàlla mu ne santaas bi 25 la, amilu jëfkat yi. Ñooy 25 lañ. Yow na nga fexe ba jëf nag. Yàlla nga wax ak yow de, ba léegi Yàlla bàyyiwul salaat aaya bi. Salaatu bi lay bëgg a wax ak yow. Kon nag amano bu ñëwee, lu ci topp? Amilu, jëf. Jëf lu mu war a def, dafa war a set, sell. Mu ne saalixaat. Saalixaat yi xam nga mooy ñan? Ok, bàyyi. Mooy juróom ñi ulul azmi yi, ñoo ñooy saalixaat yi. Mu juróom bi yeneen te Yàlla tànn ci 25. 25 dañoo bon de? Déedéet. Yàlla seen sang la tànn, def leen saalixaat. Mu des ñaata? Du juróom. Maanaam ñaari texte, ñetti texte yu bokkul lay firindoo di ko synchroniser pour mu nekk benn texte. Xaw ma ndax li may wax dugg na seen bopp wala déet. Mais il faut ngeen dégluwaat ko, dégluwaat ko, ngeen door a comprendre. Maanaam trois textes yi ma jël di ko synchroniser ci benn texte. Ndax dugg naa ci ulul azmi, dugg naa ci amalu saalihaat, dugg naa ci amano. Ñoom ñëpp dama leen di synchroniser, wax ne fa ñuy daje ji fan la. Kon kële lu ko dese am na cinq, mooy maqaamatu ulul azmi, juróom yenent yi. Foofu am na concours wala amul concours? Dafa génn du benn. Ku gañe concours bi du yenent bi. Taxawal point. Wa amilu saalihaat wa tawaasa bil xaq wa tawaasa bis sabr. Du egg ci xaq ak sabru. Xaq mooy yenent bi, sabru mooy àdduna. Yenent bi rek kuy dëgg. Àdduna neexul, dañ koy muñ. Voilà. Nga taxaw foofu, mais ñaar yooyu du ma ci dugg ko. Kon nag yaa ngi ci biir amano, mooy premier degré ba. Amano ñu woote ci biir quartier général bi. Amilu jëf mooy tax ñu tànnaat ci seen biir 25.
Wala 25 génn na ci biir amilu, jëf ji ñuy jëf, tànn nañ ci 25. Léegi nag 25 ñooñu ñu tànn noonu, amilu lu ci topp, bu dee yaa ngi jëf loolu sunu borom sant, li ngay jëf na nga ko rafetal. Xanaa du mooy saalixaat? Saalixaat yooyu mooy juróomi. Synchronisé wala synchronisé wul? Ah, kon yaa ngi kenn ku ci nekk yaa ngi ci cinq pays. Amano génn na ci biir amilu, nekk cinquième position. Amilu génn na ci biir saalixaat, nekk cinquième position. Maqaamatu biir rusuli génn na ci cinquième, ci 25e position, nekk ci cinquième position. Kon boo leen synchronisé, ñaata nga am? 5 plus 5 égale
10.
Plus 5
15.
Mu jox la ñaata lépp? 15 moo la jox ñaata? 6. 6 ci la lépp di dellu si waat. Xalaqa sab'a samawaati fi sittati. Yàlla neen dama bind asamaan ak suuf ci juróom benn. Gis nga ni mu synchronisé. Kon daf lay leer ne maanaam loolu benn xeetu xam-xam la boo xamante ne maanaam xam-xam bu lukk njur la ci biir xam-xam yi. Du bopp yaa ma neex yii rek la ko sunu borom xamal nga naa ko tar, déedéet. Boo fa duggee, boo moytandikul, da ngay dof wala nga paan, doo mën a génn, parce que sa xel mi mooy lëj. Parce que foofu bu su Yàlla bëgg ubbi sa bopp bi, li muy njëkk a def ci sa bopp bi mooy Yàlla mooy kan ak Yàlla nu mu def ba ñëw fi. Foofu nag dangay dem, Yàlla ubbi la bunt, ubbi la bunt, ubbi la bunt, ba nga dem ba commencé comprendre rek, mu jékki-jékki mel ne dañoo effacé mémoire bi, dootoo xamante dara, affaire bi réer la nag. Day mel ne looy bëgg a capter rek mu rëcc, saa yoo ko bëggee capter mu rëcc. Mais góorgóorlu rek, mbir mi moom doo ko capter, mais di nga yem ci ay lumière yoo xamante ne dina doy sëkk ci xam-xam ba yow doo talati Yàlla yow ci àll boppam, maanaam leneen ngay tal, parce que xam-xam yi dañ lay wër, te loolu mënoo koo jeexal ci débat. Loolu li fa loolu Yàlla dafa xam lu mu la bëgg a jàngal, baal ba génn foofu ba pare. Te yow leer na la fii nga dugg nii moom mënoo fii génn, parce que géej gi maanaam soo bëgg ci géej goo xamante ne géej gi moom mënoo fexe ba naan ko ba mu jeex, te yow doo màndi, te li fekk naanoo géej gi ba mu jeex doo yem ci suuf si, te boo yemul ci suuf si mënoo dajeek Yàlla. Mu la al bahrul aarif, ñu nekk géej boo xam ne géeju aarif la. Léegi kon ñële ñu ngi ci 5 5, nga dellu siwaat amonoo ragaju na. Lu mu ko wax? Salloo, dañ laa sant, sant lu ci topp du jëf. Jëf jooju noo koy defee? Niñ la ko waxee. Ginnaaw loolu ki la ko sant ajran, bu dee am na lum la ciy fay, wala am na lum ci séentu, wala am na lu tax mu di la ko defloo, la tax mu di la ko defloo, résultat bi dinañ ko gis ginnaaw boo jëfee jëf ji nam la ko waxee. Wala Yàlla waxul ñu julli ci yent bi gratuit noonu de, daf leen ne def leen ma def ci yéen. Kon Yàlla delluwul ginnaaw ci li mu wax. Kon nag ginnaaw buñ ko defee, bi ñu nekk ñu wóoru, ñu jëf ko, rafetal jëf ga, jëf ji daal di dem, jëf ji day dellusiwaat ci ñun. Moo tax amilu amala saalixan ñëw na, rafetal nañ ko, sunu borom jël na ko, ku ko jël si du Yàlla, yóbbu na ko, day dellusiwaat ci ñun. Li tax muy dellusiwaat ci ñun lan? Jëf ja ñu jëf te rafetal ko ba sunu borom jël ko delloo ko ci boppam. Lu dellu ci sunu borom tànneef lay doon, du bokk ak jëf joo xamante ne sunu borom jëlalu ko boppam. Loolu moo dal ulul azmi yi. Ginnaaw bi ñu leen tànnee yépp, maa ngi ci amilu bi, ci ponk yooyu laa nekk ba léegi. Moom li bëgg wax doole yenent bi rek. Ginnaaw bi ñu ko jëfee ba dégg leen ci cinquième position, sunu borom ñëw na comme nag yéen a ngi topp, yéen yéenay saalixaat yi. Romb ngeen amilu, romb ngeen amanoo, yéen yéen a ngi ci saalixaat yi. C'est comme yéen ñii yéenay saalixaat yi, maanaam jëfi saalixaat li ngeen jëf ci lu rafet, lu rafet loolu moom laay jëlee kenn. Lu rafet loolu moo tudd Muhammad.
Yàlla rocci Muhammad ci seen biir ne li ngeen jëf moo nekk nii. Muhammad la tudd. Te ñoom ndekete ñoom ñu ngi woon ak secret bi te gisuñu ko. Mu nekk seul et unique sur terre. Waaye nag ñoom grâce li ñu nekk les cinq sages, mais le membre fondateur du sage, c'est le prophète Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñu génne ci biir, moo tax ñu ne les cinq sages. Ñoom ñëpp ñu def leen ulul azmi, indi leen ci alquran. Nga dem ci biir alquran fekk fa 18 yenent. Loolu beneen détail la, du ma ci dugg. Loolu moo la may ni bu fekkente ne nekk nga ci lii la Yàlla wax, li muy def mooy Yàlla dafay mujj fayale yenent bi. Bala Yàlla fayee yenent bi, dangaa war a yëg ne Yàlla fayee na la yenent bi. Waaw, waxuma yëgu, waxatuma léegi waxu foog naa, maanaam danga dafa am ay maqaama yoo romb. Danga romb maqaamatul amano, romb maqaamatul amilu, romb maqaamatul saalixaat. Nga xam ne foofu amatul maqaama buñ fay mën a wàññi, léegi ay lanwaar la. Maqaama moom dafa am fu mu yem. Yeneen di ci def ay lanwaar la, yooyu moom ay kiiraay la, ay rideau la, ay rideau la. Mu dem mu indi ko muy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu nekk baabul lanwaar. Kon romb nga lépp, paase nga lépp, fàddu nga lépp, kenn moo fi des muy yenent bi. Yenent boobu Yàlla di la mujj di la fayee nag, pour nga yëg ne fu mu toll nii yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ginnaaw bi ñu la fayee yenent bi, ci ginnaaw jëf ji nga jëf te jëfal ko yenent bi, remerciement yi yenent bi def ci yow: Serigne Saliou, merci. Nga ne ko de rien Muhammad salaa salaam. Yal na Yàlla def ci yow dal, sëñ Saliou. Nga ne ko amiin. Waaye yenent bi du wax la Yàlla di delloo de. Yal na Yàlla def ci yow dal, sëñ Saliou, te yow daluloo, doo xoolaat sa bopp lan moo tax ñàkk a dal bi dugg. Voilà, ah, dañuy waxtaan rek de. Ah, yenent bi ne Yàlla na Yàlla def ci yow dal te daluloo, dama nga xooli sa bopp. Ça veut dire, xam nga mooy lan? Mboolem salaatu alal nabi boo fii sikkar te daluloo, demal nga xoolaat sa bopp, qu'est-ce qui se passe ba tax daluloo? Ndax ku julli ci yenent bi, yenent bi dina la ñaanal Yàlla dal. Lan moo tax yow daluloo? Ku julli ci yenent bi, Yàlla dina la ñaanal, yenent bi dina la ñaanal maxfira, muy akuk set biir ak biti. Lan moo tax yow sa xol bi setul? Mën ngaa taxaw ne man de awma problème benn yoon, mais bu nit ku nekk doon àtte boppam, kenn du tuur, mais kenn ëpp la ay problème. Lu ñaaw lu ne yaa ngi koy wax, di xastaate, di dugg ci vie privée jàmbur yi, di fekk ay néewu jàmbur di ko sulli. Nga ne yow yaa ngi julli ci yent bi, yaa ngi julli ci yent bi, yent bee ngi lay julli ci yow di la ñaanal, mais li la yent bi di ñaanal egsiwul ci yow. Ndax bu egsi woon ci yow, sa xol bi dina set. Bu sa xol bi setee, néeg nga ci sa xol yow ci sa bopp, fekk ku ñu suul nga sulli ko. Julli bi ngay julli ci yent bi, yent bi di julli ci yow di la ñaanal ak set ak dal, doo indi bruit. Benn waay dama ko jox sama oto, mu téye sama oto di ma pamte pamte di ma wërloo. Benn waay ñëw fa ne ko: "Sa waay, yow kii di ñëw ci yow, xam nga ko?" Mu ne ko: "Waaw, kii maa ko." Mu ne ko: "Non, non, yow xamuloo kii de." Mu ne ko: "Xamuloo ko de." Mu ne ko: "Non, man kii dama ko defal otom de." Mu ne ko: "Daa." Mu ne ko: "Diw mi ngay dégg?" Mu ne ko: "Kii mooy diw." Sa waay ne ko: "Ah." Fekk man bi mu koy wax loolu, waa ji mere naa ko ba romb ko, taal sama oto dem ca commissariat ba, waxante commissariat ba bañ jox ma as kayit ne ma 3 heures nga ñëw ñu jëli ko. Ma taal sama oto, dew ma sax jàmm gën gaara su suuna laa yem, C'est comme man dama bëgg ay waxtaan. Ma ne cuuna mu naa ma ne ko ah sa mbokku mécanicien bii de jox nañ ma këyit de, du ngoon ne dañ koy jëri de. Cuuna ne ma ah te ngaa dem nga waxtaan. Bokkuñ sax gaara ñoom fañ ne mat na 2 kilomètres wala 3 kilomètres wala 4 seen diggante, parce que kii da ngay jéggi péage bi. Ah de sëñ ma laa wax de sëñ bi, waaye dangaa dem waxtaan ak moom rek nga xool ko ba xam ndax dana ca nekk wala du ci nekk. Ma ne ko waa kon baax na. Kon nit ku doyloo xelam, Yàlla dafa bind te wuute la. Ku yaakaar ne yaa yilif nit ñi ba lu la neex ngay def, da ngay nax sa bopp. Kilifa yëpp ñoo moom li may wax nii. Ma taal sama oto dem ca moom. Bi ma ñëwee fekk mu ubbi capot oto bi ba yor machine di diagnostiquer oto bi. Ma ñëw rek, man boobu yëguguma lu xew nag. Ma ñëw rek mu ne eh sëñ bi ñëw nga? Ma ne ko waaw ñëw naa kay. Sunu ñeenti ndoxu bët yi bi mu dajee, maanaam sama yaram bi dafa summeeku. Maanaam dama yëg ci moom yi, man du ma xool nit ci nitu kese nii, man yenent bi laay xoole nit. Automatiquement ci saa si dama ko yërëma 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 yërëm ba këyit bi nekkoon sama poche, man xaw ma dama koo boxam, xaw ma nu ma ko def. Ñu taxaw foofu di waxtaan naan café ba ay timis. Mu ne ma yow sëñ bi yow da ngay làqatu. Ma ne ko làqatu ci lan? Mu commencé expliquer expliquer expliquer. Ma ree. Ma ne ko ñun ñëpp ay nit lañ, ñun boppu àdduna la rek. Su ma neexee sama tëni laay sol dugg sa gaar tëdd ci sa suuf oto yii nii di liggéey comme yow. Ndax man dama koy def, damay sol sama tëni dugg sama suufu oto di dépanner. Ñu naan sëñ bi moo nekk fee di dépanner. Waaye xanaa sëñ bi du nit, wala sëñ bi moom war na taq, wala yor nga loo fayee mécanicien rek moom nañu pam ti pam. Sénégal yi ñu ci bëri mécanicien yi xamuñu dara, dañuy làmbatu rek. Dëgg la ñu wax te Yàlla tax, dañuy làmbatu rek. Ma ne ko yow nee nga da ngaa jàng électricité ba mokkal ko, yaa ko wax. Mu ne ma ne ko nga dem sukkandiku ci machine, d'accord, mais oto bi bu la jaaxlee dëgg da ngay dem ci internet bi dem xooli ji oto boo xamante ne bu nuroog moom na nan lañ ko kaabalee, nga ñëw kaabalee ko. Loolu moo gën a wóor, day def loolu, dégg nga. Ba ma fa dellu si waatee dama ko fekk mu dugg ci internet bi, oto bu mu am problème dem tàppe ko, numéro châssis bi lay tàppe, ñu génne oto même câblage mu installé oto bi dem yoonam. Ma ne ko bu ñu xuloo woon tey jii, xuloo bi continué ba léegi, secret bi dinaa la ko wax. Ma ne ko man duma mécanicien, yaay mécanicien, mais xam naa ko, xam-xam la bu ma xam. Su ma nekkoon mécanicien du ma am faute ci loolu. C'est très simple pour ma def ko. Maanaam nekk mécanique léegi, maanaam nañ la ubbi ci xel tuuti rek nga dem. Jarul sax jàng ay 2 ans, 3 ans, formation la rek. Kon nag ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal ñu jàmm, defal ñu salaam. Kon nag loolu mooy amilu, mooy amano, mooy amilu, mooy saalixaat. Ngeen bàyyi loolu xel bu baax. Annaas tout droit la ñuy wax annaas. Muslim da cee génn deuxième position, voilà. Al mu'min da cee génn troisième position. Al mu'min. Amilu daf cee génn quatrième position, ndax mu'min boo gis amilu lañ wax. Lu ci génn cinquième position, saalihaat moo génn cinquième position. Kon cinquième position yi xool ko ci cinquième position yële ñu wàccee ca 313 ya wala ci 50 ya, 25 ya ba ca 5 ya. Kon nag yàlla nañu Yàlla doolu sutura, defal ñu jàmm, defal ñu salaam. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, macha Allah, alhamdulilah.